Jàngoroy coronavirus ak cas bu njëkk bu nu daal di xayma ci biti Ndakaaru, ñett yeneen muy kon ñeent ci yoo xamante ne xayma nañ leen yu nu amee njort dëggala gunu ko ne am nañ jàngoro ji. Ca ni ñu koy defee ci njëlbeen ak léegi rek, seeni prélèvement ñooñee ñu ko njortal mu ngi ñu yebal ca Institut Pasteur jamono yi ci gëstu gi ak caytu gi ngir résultat yi. Ngir xeex ak jàngoro ji nag, xalif général Ndiassane, xalifa bu tedd bi, di woote askan wi yëpp ñu taxaw takku doon benn, wàccoo git ak diglay kër docteur. Ànd na it mu ne ci woote gi ndigal tukkee ci ku tedd kii di xalif général des Mourides jëm ci amali ñaan gox yëpp tey ci Sénégal ca Masalikul Jinaan ci suba foo sànni mbaatu mu tag, ndax li nga xamante mooy ndigal ku tedd ki amal nañ fay ñaan ba tey it ngir rek luy dakkal jàngoro ji. Leneen ci xibaar, libération Guy Marius Sagna mbaa du ab yëgoo baara yëgoo da caa am déet la front bi di FRN wax. Daan ci ànd ak Bamba Ndiaye. Bamba Ndiaye jiite MPS Sellal, bokk ci googeeg mbootaay. Bitim réew, soxna Anna Rocha, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, Xacha Sane. Bilan bu mujj feebaru coronavirus gi ci àdduna bi, lu jege 100 000 nit feebar bi laal na leen, yeneen 3200 faatu ci. Lim gi nag mu ngi gën di yokk fu ci mel ni Iran. Nguurug France jël dogal ci lu jëm ci masque de protection yi. Dogal bu daanu léegi ni ca réewu Italie, jël nañ dogal kon tëj lii di école yi ak lii di université yi. Guinée Bissau, Nuno Nabiam, 2 fan gannaaw bi mu tàmbali liggéeyam ci bopp gouvernement bi foofee, mu ngi joxe ay ordre, nee na bépp fonctionnaire na delluwaat ci liggéey bi, donte ne l'armée bi mu ngi wéy kon di surveiller yenn bërëb yi. États-Unis nag, kii di Joe Biden moom moo jëlagum boppu raw gàddu gi ngir kon ñu fal ko candidat démocrate yi ci élection présidentielle bi nga xamante ne war nañ ko amal ci weeru novembre gi ñu dëgmal foofee ca États-Unis.
Ana, jërëjëf, ba ci kanam ngir yaatal gi. Sport gi, El Hadj Youssouf Bodian, maa ngi lay nuyu.
Di la fay, Xaja San.
Li ci gën a fës.
Coronavirus ak njeexital yi mu am ci tàggat yaram, lii di Basketball Africa League, match yu njëkk yi ñu waroon ko door fii ci Ndakaaru le 13 mars, nee nañu léegi dañ ko dàq ba beneen yoon. Di ngeen ci dégg responsable kon bal boobule. Football, Sénégal di dajeek Égypte bu 16h jotee ci heure Ndakaaru, di finale Coupe arabe mooy des moins de 20 ans. Ci wàllum jigéen ñi, Sénégal Libéria mooy affiche demi-finale tournoi de l'UFOA A. Match bi tamit 16h lañ koy amal foofu ca Sierra Leone.
Jërëjëf Youssouf. Yéeni kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. Gis-gis ak RFM, jàngoro coronavirus ak ndaje yi nga xamante ni ñooy yu am solo ñeel wàllu diine ak Sénégal nees ci war a taxawee mooy waxtaan week RFM ci njeextalu xibaar yi lay doon. Ci technique bi Abdoulaye Diop, régie d'antenne Oumar Diaw. Jàngoro ji coronavirus, am na ñeent ci ay suspect yoo xamante ne dañoo njort ne ñu ngeeg jàngoro ji, waaye ni nu ko baaxoo boobaak léegi rek, kër docteur moo ci yor dogal bu mujj bi, rawatina Institut Pasteur gi ni amale analyse yi. Kon ñeent ñu nu daal di njortal lu ni mel. Bu njëkk, kenn ci ñeent yooyee di ku nekkul Ndakaaru. Leerali Babacar Fall.
Kookee ñu njort te dëkkul Ndakaaru ne yëf yi xëy na mën na koo laal, ca Daaru Muxti la nekk, ca région bu Louga. Kon moom nga xam ne mooy waa jooju, jamono ji mi ngi ci foofu ci bërëbu fajukaay, ñu ber ko di xaar résultat yi nga xam ne yónnee nañ ko ci Ndakaaru ci Institut Pasteur. Laboratoire Institut Pasteur yooyu jamono ji ñi ngi liggéey ci juróom-ñeenti prélèvement, juróom-ñeenti dossier yoo xam ni mi ngi soxal ay nit ñu njort ni xëy na seen yaram daa wane luy nuru coronavirus, wala bokk ñu doon ñoo xam ni dañoo jege mbaa laaleek ñaar ñi nga xam ne jàpp nañ ni am nañ ko ba noppi. Ci juróom-ñeenti prélèvement yooyu, di juróom-ñeenti nit yooyu nga xam ni ñi ngi leen di defal analyse jamono ji, ñeenti ñi rek lañ jàpp ni ñoom daal ñoo gën a nuru sax ñu jàngoro ji laal. Ñoom it fi mu toll nii ber nañ leen ci ay bërëbu fajukaay. Résultat analyse yi nag ñi ngi koy xaar fii la jant wi so bésub tey bii. Ñi nga xam ne ñooy waa ministère de la Santé ak Institut Pasteur, fi mu toll nii toogunu ba démb ci guddi rek ña nga woon ca kër waa ji nga xam ni moo dëkk France, cosaanoo Sénégal, te ñu gis ko ca Roi Baudouin bu Géejawaay. Hôpital du Roi Baudouin bu Géejawaay boobu nga xam ni moo seetlu ni kooka coronavirus mel na ni moo duggoon ci yaramam ba loolu doon dëgg. Léegi hôpital boobu démb puudal nañ ko, pompe ko ngir mën a rey doomu jàngoro ji bu fekkee dafa desoon.
Jërëjëf Haj Babacar. Ñaari ministre ci gouvernement bu Sénégal yu teewewul tey ndajem conseil des ministres, bokk na ci li ko waral jamono yi nu ne ci wàllum ceet ak may gët gi, ndax danoo demoon ca Paris teew fa salon de l'agriculture, muy Moussa Baldé mi ñu dëkk mbay mi, Samba Ndiobène Ka yore wàllu càmm gi. Haj Ndiogou Diène.
Ministre yi di Moussa Baldé ñu dénk ko mbay mi ak Samba Ndiobène Ka yor càmm gi, dañ leen wax ñu toog seen kër ba ñu ñëw ci ndaje conseil des ministres bi am tey ji ci àllarba ji. Loolu nag ngir bañ a jël benn risque jëm ci jàngoro ji di coronavirus. Li ko waral nag mooy ñoom ñaar ñoon bokk ci nguur gi, Paris la ñu jugee, nga xam te ne dañoo teewoon ci ndaje bi di salon international de l'agriculture, di ndaje wi ñu jagleel mbay mi foofa ca Sia, nga xam te ne am na sax benn maire France bu dëkk bi di Balmine de Sillingy, moom nag dañ gis ne dafa amee jàngoro ji di coronavirus. Mbir mu nu mel.
Waral ba ñoom ñaari ministre yooyu dañ leen daal di saytu sax seen wér-gu-yaram ba ñu wàcce woon ca aéroport Blaise Diagne bu Diass jóge ca France. Naka noonu tam ñi nga xam te ne ñoo bokkoon ci délégation Sénégal bi demoon foofule ca Paris ci ndaje boobu. Di li xew nag jamono joo xam te ne am na ñaari nit si ñoo xam te ne gis nañ ne yore nañu jàngoro jooju di coronavirus fii ci Sénégal. Ñoom ñaar ñëpp di ay doomu France, jóge tam ca France, di réew moo xamante ne jàngoro ji di coronavirus dugg na fa. Lu weesu ñaari cas yi nga xam te ne nemmeeku nañ ko fii ci Sénégal, am na tamit ay cas suspect yu ñu nemmeeku. Tax nag ba Sénégal bokk léegi ci réew yi nga xam te ne jël nañ seen wàll ci jàngoro ji di coronavirus di lëmbee jamono ji àdduna bi.
Xaaj Njogu Jeen, jërëjëf. Jàngoro ji nag, seetlu gi mooy donte amaguna tontu ci lu leer ci ñi muy gën a faral yi sonal, seetlu gi di ña ca gën a sonn mag ñi la ak ñi amee jàngoro yeneen di pathologie yeneen. Barthélémy Ngom.
Mag ñi nga xamante ni ñoom la ñu duppee personne du troisième âge, ñoom ñoo gën a exposé wu ci feebar bi di coronavirus. Am na sax ab benn jàngat bu nga xamante ni centre chinois buy saytu wàllu feebar yi moom moo ko def. Mu wone ne ci 100 boo jël, 80 ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ci feebar bi, ñu ngi toll ci diggante 60 at jàpp 80 at. Professeur Daouda Ndiaye di njiital département parasitologie ga ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru.
Ñi nga xam ne seen immunité, mooy seen li leen di aar ci seen yaram, amul doole, moo na nekk ay yenn jàngoro yi, mën na nekk yu nga xam ne aussi ay mag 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 lañ nga xam ne foofu seen kàttanu yaram seen pour aar leen day wàññeeku, wala xale yu tout tànk yu ñooñu mën na leen kii. Ñi ci xaw a gën a dëgër, ñoom ñooy gën a am immunité bu xaw a dëgër leen aar. Wante nañu xam ne amul kenn koo xam ne daal loo dëgër dëgër it que corona bi mënu laa laal. Donc dafa am ñu gën a aaru ak ñeneen ñi rek, mais amul kenn koo xam ne daal nee nañ ne kii kat pour le moment mën na ko.
Lu ñeel taux de mortalité bi nag, maanaam ñi nga xamante ni ñoo ñàkk seen bakkan ci Covid 19, ndax ci góor ñi la gën a élevé wala boog ci jigéen ñi? Faw ñu xaar ba épidémie bi jeex ñu doog koy càmbar.
Après la fin de l'épidémie, bu baax nañ gën a xam information yi par rapport ak lan la résultat yi joxe. C'est comme par rapport ak góor ak jigéen. Di gën ñu ciy wax fu mu toll ni kenn mënu ci wax lu leer. Bu épidémie bi pare nag ba ñu xam chiffre lan la, bu boobaa nit ñi mën nañ étude ba nga xam ne dañ xool est-ce que réellement am na différence ou pas. Mais liñ ci xam pour le moment, muy góor, muy jigéen, muy ndaw, amul kenn ku ko mën a def. Mais n'empêche am na effectivement ñoo xam ne seen yaram dina am kàttan boo xam ne même bu leen duggee it duñu def feebar bi, parce que nañu aussi ñu xam ne nit ki mën na am corona bi te doo feebar, nit ki mën na feebar rek te doo ci faat. Mais tout dépend également ci réaction nit ki ak surtout nan lay gën a gaaw pour ñu dem faj.
Coronavirus di wéy di law ci àdduna si. Réew yu bëri ñu am feebar bi wala ñu ñàkk ko am, ñu ngi nekk di doxal seeni programme ngir rek aar wala boog fànq feebar boobule. Li war kay ci jamono ji mooy ñu gën cee bàyyi xel te respecté yuñ ci digle, ndaxte coronavirus bàyyiwul kenn, donte sax ñii di troisième âge ñoom ñoo gën a exposé wu.
Jërëjëf Barthélémy. Digle yi bokk na ci bañ a tàbbi ci ndëgg sërëxuk tiitaangeeg njàqareeg fëlëxoo. Ci wàllu woowu sax, ñi nga xamante ni ñooy di gunge nekkit mbokki malade yi ca Fann gi ñu dalal ñi nga xamante ni ñooy ñaari cas yi ko am Sénégal jamono yi, yooyee mbokk ak i accompagnateur, ñoom nee nañ daal tiitunu, donte ñu ngi ci moytu gi ak doyloo digle ak tegtali kër docteur. Reportage foofeek Amadou Sabax Ba.
Non, jot naa ay messages yu bari Nouakchott.
Salif Mara jóge ca Mauritanie ànd ak doomam ngir faj ko fii ci hôpital Fann ginnaaw ba mu déggee jàngoro bi fii ci hôpital bi. Mauritanien bi di wane njàqareem.
Boo xam ne vraiment ba léegi affaire boobu mu ngi des si man daal. Waaw, wallaahi wallaahi. Ba léegi mu ngi des si man daal. Ñëw naa ba si biir hôpital bi fii, mais sama xel dalul quoi. Sama xel dalul dara dara dara. Wallaahi wallaahi.
Mu jàkkaarloog service ORL, Sidi Diaw di xaar docteur bi seet ko ci li nga xam ne moo soxal lii di coronavirus, muy xamle ne amu ci benn njàqare.
Bon, comme ñëpp rek, man bi ma déggee feebar bi ba léegi, c'est la première fois ma ñëw fii nii. Bon, comme sénégalais yëpp, bon, man sentiruma benn peur. Waaw, ay ñëw toog à l'aise.
Libaas Diaw mi ngi liggéeyee ci lu soriwul dara service bi di pneumologie fii ci hôpital Fann, nekk carreleur, di ñu xamal ne moom tamit amul benn njàqare ci bile jàngoro.
Man juru ci leen parce que maa ngi fi yor carreleur, maa ngi fi yor ñuy def pavé, maa ngi fi yor ñuy def électricité, maa ngi fi yor ñuy def lépp. Média bi nag moo gën a impliqué affaire bi, mais ñun daal sentiruñ ci dara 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 dara. Biir pneumo ak maladie infectieuse, ñun fa la ñuy liggéeyee. Ñu ngi ci biir liggéey bi, mais feeñul ci médecin yi, feeñul ci infirmier yi, feeñul ci kenn.
Fii ci hôpital Fann, daanaka service yëpp ñu ngay wéy di amal seenu liggéey comme nañu ko daan defee. Ñi nga xam ne ñoo fi faju see ñu ngay wéy di ñëw, naam sax jàngoro bi ñu ngi ko fiy tudd.
Jërëjëf Amadou Sabax Ba, virologue bi nga xamante ni borom xam-xam la ci màcc jëm ci lépp luy wàllu virus, doomu jàngoro. Docteur El Hadji Seydou Mbaye, la mu daal di gis rek mooy lu mat a tiit la jàngoro ji. Ci it li ko gën a tiital moom mooy dajaloo yu bari yi, bu sañoon ñu bakko ba beneen. El Hadji Seydou Mbaye nekkoon tey ganu RFM matin.
Lenn lu ne da nga koy jox ak niveau risque am. Comme que dugg xas nañ ba mu dugg si réew mi, te ba mu duggee circonstance yi mu dugg mooy teeluñ koo gis, ña feebar ñoom ñoo dem. Donc loolu noonu il faut que nit ñi tiit. Buñ tiitee, tiit googu ñuy tiit moo tax li war ñoom ñu def ko. Te boobaa tamit nit ñi dinañ tax ñoom ñu moytu comme ni ñu war a moytoo. Waaye bu ñu nekkee di dalal xel nit ñi di leen nax te lii nekkul loo xam ne ni lu kii la, lu luñ bët mënul gis la, te mën na nekk si ku ne. Bu boobaa nit ñi tiit, man pour man moom moo gën, bu ko defee kenn ku nekk jël sa matuwaay.
Mais buñ tiitee tamit, est-ce que du gën a jaxase mbir yi, gën a jéggi dayoo? Bu askan wi tiitee, est-ce que du gën a indi problème? Xëy na dalal xel yi moom moo gën que ci gën leen tiital tam.
Waaw, xam nga dafa am loo xam ne réalité la, c'est-à-dire que ñàkk a tiit bi bu fekkoon duggutoon si réew mi, ñu dalal seen xel, jàngal leen ñu kii. Mais comme que xas na ba dugg si dëkk bi te xamuñ ñan ak ñan ñoom ñoo ko am, dañuy wax exactement li am. Bu ko defee nit ñi xam exactement li am. Moo tax ma ne média yi dañ leen a waroon a boole sa njëlbéen ba. Bu ko defee ñu jàngal nit ñi, nit ñi duñ tiit. Bu ñëwee kenn ku nekk xam nga loo war a def, xam nga noo war a taxawee. Mais buñ xasee ba dugg te xamatuñ kan moo ko am, kan kenn xamu ko. Est-ce que médecin yu sax yu njëkk a recevoir waa jëlee nañ, est-ce que sax amuñ ko? Te est-ce que sax ñooñu mettre nañ leen en quarantaine? Parce que nit ki bu ñëwee rek dugg feebar, ñëw si benn hôpital, peut-être dajee na fa ak ay si ba muy dugg si hôpital bi daje am nañu fa de salle d'attente bi am nañu fa de ak yeneen ak yeneen yoo xam ne xamuñ ko. Te ñooñu sax peut-être ñoom njortuwuñ ne ñoom peut-être virus bi mu ngi ci ñoom. Tant que xamaguñ ñaata nit ñoom ñoo fi, tant que 2 semaines weesoogul, xamaguñ ñaata nit ñoom ñoo infecté si réew mi. Te loolu buñ ko xamagul, ñu fexe ba nit ku nekk bàyyi ci xelam.
Ñu des ak coronavirus geek ñaan yi nga xamante ni ku tedd ki xalif général kulu murit digle na ko, Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, àllarba tey ji ci mbooloom goxi Sénégal, fii ci Ndakaaru ca jumaay Masalikul Jinaan. Foo sànni mbàtt mu tag, mbokk yaa nga fa woon, taalibe yi naka noonu, ngir ñaan jëmit suñu borom musal Sénégal ci jàngoro ji. Nafisatu Si la mu nga fa woon.
10 waxtu ci suba ci Masalikul Jinaan, salle bi daal di fees dell ki nit. Ci buntu ba ne fa ñuy wàccee kaamiin, ñaari paanu ndox lañ fa teg, saabu ak eau de javel. Balaa dugg rek faw nga raxas say loxo. Góor ak jigéen bëri na ci taalibe murit yi ñu ñëw wuyu si ci woote xalif général Serigne Mountakha Mbacké ak benn mbëbët: ñaan ngir Covid 19 ak yeneen i balaa daal di fiy jóge.
Li ma ñaan mooy moo bañ a dal kenn ci réew mi. Ñun ñi xay Sénégal lañ ko yoonu ba indi koy dina yem ci moom képp, ma bañ a tasaaroo ci kenn.
Balaa moom, wax dëgg Yàlla, du tey rek la wàcc ci àdduna, mais bu dikkee yal nañ ci Yàlla musal, musal ci bépp jullit. Yal na Yàlla saafara, yal na Yàlla teg. Li ma mën yëpp maa ngi koy ñëw tari parce que daal fasaale lépp.
Responsable yu grande mosquée Massalikul Jinaan ñépp daal di taxaw temm ci loolee. Tey ba Njaay.
Nañu wàcce kaamil, jàng xasida. Ñi nga xam ne mënuñoo jàng alxuraan, mënuñoo jàng xasida, ñiy jàng alxuraan ak xasida ñu toppatoo leen. Ci loolu la ñu ne sa am nañ ci yaakaar ne lam ca gis ba sant ñu ko, buñ ko defee ni mu ñu ko santee rek, dinañ ci am lam ko bëggee, incha Allah.
Ngir lu soxal màggalu Poroxaan, amul dellu ginnaaw, dara du leen tere dem, du sax lii di coronavirus.
Sëriñ bi fu mu ñu wax dañ koy wuy yi. Bu doon dañu ne ku ñëw feebar bi dal la, ñun ñëpp dañuy dee, ndax dañuy dem, ndax ñun dañoo joxe suñu bopp àddina ak alaxira. Kon ñun Poroxaanoo fu mu mënti doonoo na sëriñ bi woote rek, lu mu mën di tombeel, luñ ko mën a coow tiitaluñu. Ah, nañ lañ war a def? Ñu ne nañu moytu, nañu fexe ba fu ñuy dem nañuy raxasoo, nañuy am yoo xam ne moom la ñuy diw seeni loxo ngir loolu bañ a am, ñuy moytu seeni loxo ñu koy jël di ko teg ci seeni gémmiñ ak yu mel noonu ak seeni bakkan. Loolu it lu jara moytu la.
Gannaaw nag wàccee kaamin bekk tari ay xasida, leneen lu ñu digle bokk na ci bépp jullit mu daldi génne sarax jox ko ñi ko yellool.
Jërëjëf soxna Nafisatu. Xalifa général bu Ndiassane, ku tedd ki di Serigne Cheikh Bekay Bekay Kunta, di sàkku ci askan wi ñu ànd takku doon benn, taxaw ngir xeex geeg jàngoro ji ci ñuy wàccoog digley kër docteur cet gi, rawatina ànd na it ci ñaan gi, rawatina woote ku tedd ki ci Touba, Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Cheikh Anta Diop.
Xalifu xaadri Njaasaan nekk Serigne Cheikh Bekay Bekay Kunta dafa génn di wax ci jamono yi feebar bi nga xamante ni moom moo lëmbe àdduna bi dugg fii ci réewum Sénégal. Ñu am ci tekk ak tey teyit mu am nag ay digal yoo xamante ne joxe na ko ngir jullit yi mën koo def ngir ñu mën a aaru ci jàngoro ji nga xamante ne jamono yi gis nañ ko fi. Ki nga xamante ni moom mooy Serigne Abdourahmane Kunta di yor kàddoom nee na ne xalif bi digal ne képp kuy jullit de ci réew mi ñu dofi dokk di jànge alxuraan ci jàkka yeeg quartier yi.
Kon sëriñ bi ne mi ngi fàttali boppam, di leen fàttali ni weer wi weeru jàmm la, at mi atum jàmm la. Mu am rek loo xam ne dina ko dénkaane ci li nga xam ni xew na te lëmbe àdduna bi, muy feebar si nga xam ni ñëw na, kenn indiwu ko ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Kon ab jullit day nangul Yàlla li nga xam ni moom la dogal. Li ci des nag mooy ñaan ak fogaru. Sëriñ bi nag yaakaarul kenn, wéeruwul ci kenn, xoolul kenn ku dul Yàlla boromam. Muy santaane di sant njaboot gi ak jullit yépp.
Fépp foo xam ne jàkkaa nga fa wala koñ boo xam ne ay jullita nga, nañu sax ci Alquran di ko jàng. Luñ ci mën a jàng nag baax. Ñuy ñaan Yàlla subhanahu wa taala Yàlla yamale ko fi. Bu ko fi Yàlla yamale it, fa mu am Yàlla jële ko fi, ndax Yàlla dafa fonk doomu aadama.
Leneen loo xamante ne yitteel na ko lool di xalif bi, nee na nag lislaam nag da di diine joo xamante ne diine ju sell la. Nee na cell ak cedde dañ ko war a woote ci réew mi, ñëpp mën koo topp.
Kon raxas loxo yi ñuy wax, sa diine la ko jëkk a sant. Sëriñ bi wax ni mi ngi am njort ci Yàlla, mu njort bu wér.
Waa Ndiassane nag daanaka door nañu xeexab virus boobee ay bëccëg yoo xamante ne taamu nañ ko ngir set setal dëkk bi. Kilifa diine yi ànd ci ak commune Chérif Lo bi nga xamante ne mi ngi ci Ndiassane. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Waa Ñoo Lank Ñoo Bañ ñoom ak coronavirus gi fas yéene dakkal manifester ak dajaloo gi, terewul xeex bi dafay wéy, rawatina lankal nguur gi yokkute gi jëm ci njëgu courant bi. Kenn ci membre yu Ñoo Lank, Daouda Gueye ak Hadj Ndiogou Diène.
Li ñu tax reporté mooy santé wu population yi, parce que non seulement santé acteurs yi, équipes yi, joueurs yi, ñi bokk ci organisation bi yëpp, mais population bi en général, parce que événement bu toll nii ak li muy signifier ak ni ñu ko prévoir ak ni ñu ko préparé we, li gënoon daal mooy xaar ba xelu ñëpp gën a dal, te dañu déglu li autorités yi wax Sénégal ak feneen, ñu xam ne li gënoon daal.
Ñu jégalu ci njuumte googu ñeel élément bi. Moom xam naa ndaje meneen ci tàggat yaram la doon waxtaane ak ñun. Yéene bi doon ànd ak Daouda Gueye bu lii di kuréel ak Ñoo Lank gi ngir it wàllu wéyal gi ñeel xeex bi, naam donte manifester ak dajaloo yi dañu koy tegaat ab diir ndax digle yi fu ne ci moytu gi ñeel jàngoroy coronavirus. Fàttali ni ñaar ci cas am na ci Sénégal. RFM, 1 waxtu tegal 17 minute.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ci ëllëgug libération Guy Marius Sagna, ñenn ñi mën a laaj mbaadu bari yu góor am ci suuf waral baggi Front Résistance nationale ne déet. Kenn ci front bi jiite MPL Sellal, Bamba Ndiaye, ñu teewlu ko.
Front bi ñaanoon na avocat maître Amadou Sall mu dox ay jéego ngir ñu mën a koo génne. Moom itam loolu métier am la, def na métier am, dox na ay jéegoom, Yàlla dogal na mu antu ba tey ji génn na. Loolu ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax, ndax dafa bokk ci li dalal réew mi. Xam nga commission politique dialogue national bi altine bale bi ñu dajee, ñoom itam ñaanoon nañu ñu ñëpp dox ay jéego ngir gën a dalal réew mi. Kon lii bu amee, ñun sant rek lañ ci mën a.
Justement sax, ñu bëri gis nañ ne bàyyi googu ñu bàyyi Guy Marius Sagna deal la diggante yéen waa Front de résistance ak nguur gi. Lay tontu ci loolu?
Ay leen rek ñuy wax li ñuy wax, ñuy wax deal yooyu ñuy wax. Xam nga ay weer a ngi nii wala ay at, lu ñu def, bu ñu noyee ñu ne deal la, bu ñu jógee ñu ne deal la, bu ñu toogee ñu ne deal la. Kon bàyyi leen ñuy wax rek, seen wax yooyu amul benn solo. Ñun lépp lu ñu def ci mbir mi dañ koo bind ci communiqué, siiwal ko, Sénégalais yow xam ko. Kon faaw deal mënu faa am te du fa am te du fa am. Li ñuy dox ci dialogue bi lu leer naññ la, wax nañ ko, bind ko, te siiwal ko, ñëpp xam nañu. Ñuy wax deal nag, ñoom ñoo xam deal, bàyyi leen ak seeni deal.
Leneen ci xibaar yeeg RFM, wàllug wuyoog caay-caay gu gendarmerie dakkal ca Mbour ñeel ñu daa yëngu ci wàllu internet muy cybercriminalité ca Malicounda, fekk leen ak i portable ak ay ngànnaay, naka noonu it carte gab ak yeneen. Enquête ubbiku na ci. Leeral li Abdourahmane Diallo.
Ay ordinateur, ay puce téléphonique, ay portable ak ay carte GAB mooy li nga xam ni gendarmerie bu Mbour teg na ko loxo. Insa Seck mooy commandant brigade territoriale bu Mbour.
Brigade Mbour def na benn opération de lutte contre la cybercriminalité. Opération boobu nag permettre na effectivement ñu jàpp fa 12 nit, ay étranger yoo xam ne dañ doon utiliser jumtukaayu xarañ yi di ci nax ay Sénégalais, di ci def yeneen yoo xam ne daal du yoon. Donc bi ñu defee opération boobu noonu, jàpp nañ ci ay ordinateurs yu bari, ay téléphones yu bari, ay puces yu bari, fekk nañ fa aussi arme blanche ak yamba.
Trafiquants yi nag ñu ngi leen di teg loxo le 29 février bi ñu génn. Ñoom sax Malicounda la ñu dëkkee woon.
Donc élément yooyu yëpp ñu yor, jël nañ ko ak les présumés délinquants, jox leen procureur de la République mu nekk maître des poursuites.
Du ñu ay Sénégalais, c'est des étrangers, ay étrangers lañu. Bon, dañ doon arnaquer nit ñi via le net, l'internet.
Gendarmerie nag teg na loxo képp ki nga xam ne bokkoon nga ci bande boobu. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
RFM bitim réew.
Ak Anna Rocha. Soxna Anna, ñu tàmbali ak li nga xamante ni mooy def le point tolluwaayu jàngoroy coronavirus ci àddina.
Ci bilan bu mujj bi, Haj Assane, kon lu jege 100 000 nit feebar bi naa leen laal na leen ci àdduna bi, yeneen 3200 faatu. Kon ministre de la santé fële ca réewu Iran mu ngi xamle ne am na yeneen 15 nit ñoo xamante ne daal di neen ñàkk seen bakken. Ca États-Unis lim gi mu ngi ci 9, jamono yi nga xamante ne Argentine ak Chili ñoom daal dinañ enregistré seen cas coronavirus bu njëkk. Ca réewu France kon ci bilan bu mujj bi nee nañu lu ëpp 200 nit ñoom daal ñoom ñoo contaminé ci Covid 19 boobule, ñeenti nit daal di ci faatu. Gouvernement bu France jël dogal ci li nga xamante ne moom moo soxal masque de protection yi. Kon léegi duñ ko jaayee noonu rek, faw nga am ordonnance, prescription médicale. Xibaar jógee ca Italie moom sànq la wadd sax nguurug Italie jël ay matuwaayam ne day tëj école yi ak université yi ba kon mi mars, maanaam fii lekk 15 ci weeru mars. Fu ñu jógee mooy réewu Gambie, ñoom itam feebar bi ñëwgul foofu, waaye ñu ngi jël seen matuwaay bu ñu sukkandikoo ci directeur exécutif agence nationale bi nga xamante ne moom la ñu dénk wàllu prévention ak riposte. Serigne Modou Diouf lay wuyoo, ñu déglu ko ci micro Wuri Diallo fële ca Banjul.
Am na juróom-ñaari place yoo xam ne ni duggeekaay la ci biir réew mi, yoo xam ne ni suñ nit ñaa ngi fa, nit ñuy liggéey ci Ministry of Health ñu ngi fa, ci aéroport bi façon boobu mu nga fa, seaport bi ci portu Gambie bi, Amdalaay, Kaarang, boori Farafeñe ñu nga fa. Boo soo yëpp am nañ jumtuwaay yoo xam ne ñu ngi liggéey ak Ministry of Health pour gis ne képp ku fa duggee ñu seetlal ci ni mu waree. Soo yii mooy jéego yi nga xam ne moom lañ taxawalagum. Soo doomi China yi nga xam ne ñoo nekk fii itam ci réew mi di liggéey, ñu ngi leen bàyyi xel, di leen seet, di leen surveillance, di xool seeni mbir, seen dugg ak seen génn. Ñu ne ci suñ biir am na yeneeni comité yu ndaw yuñ fa nekk, mooy communication, surveillance, coordination ak yu ñu demee. Ñooñu dinañ am seeni réunion pour seet yan bagage ñoo fi nekk, yan bagage lañ soxla te nekku fi, fan lañ ko mën a amee, naka la ñu mën a créer partnership wala partenariat ak ñeneen ñi nga xam ne nii xëy na amuñu xam-xam bi, mais am nañ pexe beex doo xaalis bi wala doole ji pour mun ñoo support. Su ko defee niñ bugg a saytoo mbir mi, ñu saytoo ko noonu. Naam, feebar bi lëmbe na àdduna, waaye nguuri réew mi jël nañ matuwaay yi ñu war a jël te yaakaar nañ ne suñ doomi réew mi dinañ mucc.
Leneen ci xibaar bitim réew, soxna Anna, ak Guinée Bissau, gannaaw 5 fan yu nu liggéeyul, chômage technique, fonctionnaire réew ma woo nañ leen alarba tey ji ci ñu dellu ca bureau ya.
Moo di woote bu tukkee ci premier ministre bu bees bi Nuno Nabiam, nga xamante ne président Umaro Embaló moom moo ko daal di fal, kon moom moo ko daal di tabb. Waaye problème bi mooy ba tey ñi nga xamante ne ñoo di militaires yi ñu ngi woy kon di surveiller lu ëpp ci édifice public yi, mooy bërëb yi nga xamante ne fa la fonctionnaire yi war a dem. Correspondance su Noa Mankali.
Ci communiqué boo xamante ne moom la ñu jox journaliste, gouvernement bu Nuno Gomes Nabiam moom dafa informé ni ngir investiture yu membre am yoo xamante ni moom la ñu def ministère yi ak secrétaire d'État, institut yi ak yeneen bureau public yi, ñooñu dañ leen di ubbewaat alarba bi. Document bi moo fa woote bépp liggéeykat bu fonction publique ndax mun a présenté wu ci fu muy liggéey alarba bi. Waaye ak investiture symbolique bu Umar Sissoco Embaló, candidat boo xamante ni moom la ñu ne moo am ndam mi ci élection présidentielle ak 53,55 %, nu mu ko wonee Commission nationale électorale. Looloo tax forces armées noonu dañoo occupé institution publique yi, maanaam building administratif, palais bu justice ak yeneen yi. L'armée bi moom tamit dafa occupé woon radio diffusion nationale ak télévision publique, waaye tamit ak conseil municipal bu Bissau, foo xamante ni dafa tere liggéeykat yooyu ñu dugg foofu. Ex premier ministre Bissau Guinée ku tudd Aristide Gomis, koo xamante ni moom la ñu jeexaloon ak fonction am juma ji, nu mu ko signé Umar Sissoco Embaló ci décret, moom dafa annoncé ni gouvernement boo xamante ni moom la nekkoon di jiitu boobu dañ ko tere liggéey par la force. Aristide Gomis moom dafa ne bu mu doon wax ci këram, dafa qualifié action yu forces armées, mu ne loolu dafa nekk coup d'état. Waaye ngir action militaire yooyu, Cour suprême de justice boobu dafa tëj Tamit ak siège bu cour d'appel ak tribunal régional bu Bissau.
Mu ne woon Noa Mankali kon ci jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi koy nemmeeku ba tey gannaaw élection présidentielle bi ñu fa doon amal foofee ca Guinée Bissau.
Élection yeneen di tànneef ci biir démocrate yeeg mbër ba leen di demal ci jongante ci États-Unis ginnaaw Super Tuesday bi, Joe Biden moo jiitu.
Loolee démb ñu ngi doon voté ci lu tollook 14 kon état foofee ca États-Unis. Moom Joe Biden daal dina jël raw gàddu gi ci 10 état yi, waaye dafa nekk ay résultats provisoires. Joe Biden ne woon kon vice président bu Barack Obama diggante 2009 jàpp 2017. Kon mu nar a jàkkaarloo ak sénateur bi di Bernie Sanders, nga xamante ne jàpp ne itam gagné na état bu am solo di Californie. Dinañ xam nag gannaaw primaire yooyu ci biir démocrate yi kan moom moo war a jàkkaarloo ak kii di Donald Trump ci élection présidentielle bi ñu war a amal weeru novembre gi ñu dëgmal foofee ca États-Unis.
Jërëjëf Anna Rocha. Ñu tàmbalee basket, Youssouf, ak ndorteelug match Ligue africaine basket yi, wala dañ ko reporté foofu?
Dañ ko reporté. Dakar Arena la waroon amee, waroon door kon le 13 mars. Léegi nañ kon coronavirus bi moo tax gouvernement Sénégal moo sàkku kon ci waa Basketball Africa League ñu toxal kon xew-xew bu mag boobu nga xamante ni lu toll ci 12 club yu bàyyeekoo ci ay réew yu wuute ñoo ci war a bokk. Kii di chef des opérations bu Basketball Africa League di Lamine Savané di ñu wax kon dogal boobu tax ñu jël ko. Mu ne tamit ñoom prévoir ñu toxal mbir mi ci beneen réew.
Li ñu tax reporté mooy nag lañ ko waxee santé wu population yi, parce que non seulement santé acteurs yi, équipes yi, joueurs yi, ñi bokk ci organisation bi yëpp, mais population bi en général, parce que événement bu toll nii ak li muy signifier ak ni ñu ko prévoir ak ni ñu ko préparé we, li gënoon daal mooy xaar ba xelu ñëpp gën a dal. Te dañu déglu li autorités yi wax Sénégal ak feneen, ñu xam ne li gënoon daal mooy xaar ba xelu ñëpp gën a dal, ba ñu gën a xam situation bi ni mu demee, balaa ñuy def li ñu prévoir def daal.
Est-ce que yéen a ngi xalaat toxal compétition bi ci benn réew bu dul Sénégal?
Non, report bi kañ bokkul ak lieu bi, maanaam nekkul Sénégal mooy problème bi ñu bu ko def feneen, déedéet. Dañu jël décision boo xam ne dañ koy continuer def Sénégal, mais dañuy xaar xelu ñëpp gën a dal. Te suñu am nañu maanaam benn comité bu ñu teg en place pour ñu suivre évolution affaire yi ni muy avancer. Suñ demee ba xelu ñëpp gën a dal, su boobaa daal dañuy seet date bi buñ koy defaat fii Sénégal, parce que événement bu historique la, lii lu rëy la quand même, Basket Africa League bi, parce que lu musul am ci basket bi la. Donc suñu demee ba koy def daal, dañuy bëgg def ko ci condition xam ne xelu ñëpp dal nañu, ñu mën ko def ci jàmm ak salaam.
Lamine Savané jàppale ni kon 12 club ñooy bokk ci Basketball Africa League boobule. Ci club yooyu la am na ci yoo xamante ne kon ñu ngi ci réew yi nga xamante ne ñoom it yëf yi laal na leen, yu mel ni Nigéria, Maroc wala Tunisie. Basketball Africa League boobu di première édition bi ñu waroon ko door kon le 13 mars, léegi dañ ko toxal. Ñii di AS Douanes ñooy teewal Sénégal ci jongante boobule. Ñoom champion du Sénégal démb kon dañoo def match nul ak waa GIA, ku nekk kon benn poñ lañu rawee kon équipe Jeanne d'Arc boobule. Ñeenteelu bëccëg championnat national boobu ci góor ñi sax tey lañ koy wéyal ci ngoon 16h30, Saltigué Duc ca Rufisque, ASC Thiès ak Ray, kon choc bu foofule ca Thiès kon mu war a am tey ci ngoon ca Stade Lat Dior. Fële ca Saint-Louis, foofu tamit ñaari club Saint-Louis ñooy daje, di Saint-Louis Basket Club ak UGB. Match boobu ñu jàpp ko 16h30 Khadiassane.
Wàllu football, Sénégal di finalu tey ci ngoon Coupe arabe bi ci U20.
Gaynde yu Sénégal di dajeek Tunisie bu 16h jotee ci heure Ndakaaru. Équipe nationale junior bu Sénégal sax dañ ko invité woon ci tournoi boobu ñuy amal ci Riyad ci Arabie Saoudite. Sénégal ci demi-finale yi kon Égypte le éliminé. Ci jigéen ñi, Sénégal Libéria lay dajal ci ngoon bu 16h jotee tamit ci wàllum demi-finale tournoi UFOA A. Ñaari sélection yi nañ dajawaat ci éliminatoire CAN bi di ñëw. Moo tax gaynde yu Sénégal bëgg ci am ndam, waaye tamit sukkandiku ci match bi ngir préparer seen match éliminatoire boobule. Ñu déglu ci ñu dénk lii di football féminin ci Fédération sénégalaise bu football, Seyni Ndir Seck, ci jokkoom ak Soda Thiam.
Match bi dañ koy aborder comme ni ñu aborder suñu yeneen match yi nga xam ne moom lañ njëkk a joué. Dëgg la que adversaire bi ñu am, Libéria, moom la ñu war a am ci éliminatoire Coupe d'Afrique bi, mais tey jii fi demi-finale bi la ñuy gën a concentré wu pour gagner match bi. Bon, xamuñu ko, Mais match bi dinañu permettre ñu gën ko xam, pour dinañu permettre aussi ñu mën ko gën a préparer pour en match éliminatoire Coupe d'Afrique bi. Conseil yi nga xam ne moom laay wax xale yi rek mooy que ñu solidaire, bañ a yàkkamti, ba pare ñu jouer comme ni ñu jouer woon yeneen match yi, ñu bañ a teg seen bopp benn pression. Bu ñu defee loolu, xalaat naa ne daal mun nañ ci génn, incha Allah.
Seyni Ndir Seck jiite football ci wàllum jigéen ñi, Sénégal mu war a dajeek Libéria kon bu 16h jotee, Hadj Assane.
Ca France, demi-finalu coupe nationale bi tey ji ci ngoon.
Bu njëkk bi, Lyon Paris Saint-Germain bu Idrissa Gana Gueye bu 20h10 jotee. Ca Italie, demi-finale retour coupe nationale bi waroon am tey ci ngoon diggante Juventus ak Milan AC nañ ko dàq ndax coronavirus bi. Ci match aller bi 1-1 lañ defoon. Ca Angleterre nañ wéyal cinquième tour FA Cup, Manchester City di fekki Sheffield, Tottenham Norwich, Leicester Birmingham. Démb Liverpool dañ ko éliminé, Chelsea moo ko daan 2 bal ci dara.
Jërëjëf Youssouf. RFM benn waxtu. Mamadou Mouhamed Ndiaye, gis-gis ak RFM di waxtaanee xew-xew bi ci wàllu wér-gu-yaram ak nuyoo jàngoroy coronavirus ci Sénégal, ñaar ci ay cas ak li nga xamante ni mooy jamono ji mu yegsee tombeek ñuy waajal ay ndaje yu am solo ci wàllu diine naam, waaye it nees ci war a doxale moom la ñuy waxtaanee ak yéen. Ci téléphone bi ak ñun professeur Khadim Mbacké, islamologue la ci IFAN. Sëñ bi Mbacké, ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw kay Guèye, maa ngi leen di delloo ziar.
Jërëjëf. Docteur Ousmane Gueye mu ngi ak ñun, moom moo jiite CNEPS di service national pour l'éducation et l'information pour la santé. C'est plutôt le service national d'éducation et d'information pour la santé. Sëñ Gueye, ñu ngi lay ziar.
Ah, ñoo ngi leen di nuyu, El Hadj Assane, di nuyu professeur Mbacke.
Jërëjëf professeur Mbacke. Wax nañ ko sànq, jàngoro ji ak jamono yi mu tombeel, xew-xewu diine yi, nees ci war a doxale?
Waaw, ni ñu ci war a doxal daal mooy waxtaan moo war a am diggante sëriñ si nga xam ne ñooy woote ak état bi nga xam ne moom mooy sàmm kaaraangeeg mboolem xeet wi. Ndax xam nga mbirum diine moom dafa doon lu xóot ci nit ñi ba nga xam ne dëgg la sax état mooy yilif ñëpp, ndax moo yor mooy jëmmal ñëpp. Waaye am na doxalin yoo xam ne bu ko doxalee rek digganteem ak sëriñ si mën naa ñagas. Moo tax dafa war a waxtaan ak kilifa yi, won leen nag li nga xam ne moo nekk ci mbir mi lépp ci ay risques. Bu ko defee yaakaar naa ne comme sëriñ si ay borom xel lañ comme ñëpp. Danañ nangu ne lépp loo xam ne lii mën naa am, séentu nañ ci njëriñ ci wàllu diine, waaye ay lor am na ci wér yoo xam ne borom xam-xam yi wax nañ ko. Waaye defe naa ne danañu buñ leen ko leeralee, danañ nangu ne am na ci yoo xam ne warees na ko mën a fomm ba ca kanam, wala sax ñu fomm ko benn yoon, ndax du wàññi dara.
Dëgg la. Kon ni nga nataalee contexte bi Sénégal ak ni mu fonkee diineeg tarixa yeeg ni mu saxee ci xol yi, au lieu ñuy wax ne nguur gee jëlul ay responsabilités am, da manees na jàpp ni jël na responsabilité, ndax ki xalaat sensibilité yenn yi gis ne xëy na ak yëgoo yi li gën loolu tamit peut-être je dis responsabilité la.
Waaw, moom de toute façon waxtaan mënut a ñàkk. Waxtaan ak sëriñ si mënut a ñàkk ngir sagal leen, te itam ay kilifa lañ lu ñëpp déglu. Waaye nag buñ demee ba nga xam ne nag maanaam nit ñi seen bopp dafa am jaay wala musiba mu leen di yot. Bu boobaa nag état bi mën naa sax nag gën a dëgëral nag kilifteefam. Waxtaan ak sëriñ si ba noppi nag ne leen nag lii dafa doon loo xam ne lii même ñi seqal àdduna si dañoo jàpp ne lii lañ war a def, te ñun tam jàpp ne lii lañ war a def, bu boobaa dañ koy def. Ndax xam nga boo demee yenn réew yi dañoo dem sax bay tëj jàkka yi.
Dëgg la.
Tëj jàkka, waxuma sax ay màggal ak gàmmu wala ay manifestation yoo xam ne ci weer lay am wala ci at lay am.
Dëgg la.
Waaye même li nga xam ne sax day am ci bis bu set. Ah, àgg nañ ci bu ñu gisee ne wér-gu yaramu nit ñi mën naa gàllankoor ngir loolee, dañ koy aj.
Voilà.
Ndax xam nga même julli yi juróom nga xam day dajale léeg-léeg mbooloo mu bari sax. Bu ca lor ajoo mënees na koo aji, ndax boo jullee ci sa kër, dëgg la julli ci jàkka ji moo gën, waaye boo jullee ci sa kër te am nga julli. Kon daal maanaam sàmm wér-gu-yaramu doomu aadama dafa bokk ci juróomi jubluwaay yi nga xam ne moo tax diine jóg. Waaw, maanaam diine ni mu bëggee sàmmee xelum doomu aadama, sàmm alalam, sàmm aw am juram, noonu lay sàmm bakkanam, te bu ñu nee sàmm bakkan dugal nañ ci biir sàmm wér-gu-yaram.
Dëgg la.
Kon loolu moom objectif supérieur la boo xam ne bii bu sàmm ko jotee nag kenn daanaka maslaa mi day am fu muy yem daal.
Dëgg la, dëgg la, surtout que question de santé publique la, maanaam askan wi yëpp te danoo ne ci république benn bi nag kenn dañul ca. Aha, docteur Ousmane Gueye, yow yaa jiite ni ñu ko waxee sànq service national d'éducation et d'information pour la santé. Ci wàllu woowu it, ni sëñ bi Mbacke waxee ngay waxee, maanaam ñu Waxtaan de façon responsable d'abord.
Voilà, jërëjëf sëñ Assane, maa ngi nuyu sëñ bi Mbacke, nuyu auditeurs yëpp. Et di wax ni effectivement d'accord naa vraiment ci li mu wax yëpp. Mbir mi mbirum santé publique la. Waxtaan mooy ci jiitu. Te defe naa président de la République wax na ko keroog bi ñu dalalee. Et suñu ministre itam dëggalaat na kàddu yi ni bu fekkee technicien bi, maanaam spécialiste santé publique yi nekk fii ak épidémiologiste yi, toog nañu waxtaan, gis ni vraiment amul benn manifestation religieuse yi, bu ñu ko defee mën nañu jural gàllankoor. Bu ñu ko waxee, dana waxtaan ak chef religieux yi yépp, ñu xool nan lañ koy tëralee. Defe naa ci kii boobu lañ nekk, ci yoon boobu lañ ne. Ci xalaat boobu lañ ne. Ministère de la santé ak technicien bi ñu ngi xalaat xool nan la ñuy def. Bu fekkee jar na ñu arrêté manifestation yi, suñu jëwrin dina ko baaxee borom réew mi. Borom réew mi dina waxtaan ak kilifa diine yi. Bien que avant ni xam nga am na yoo xam ne ñun peut-être dañu ko mën a wax, wala dañu ko mën a, mais kilifa yi ñi ngi waxtaan.
Dëgg la.
Ñi ngi waxtaan pour xool nan la ñuy tëralee mbir mi. Donc vraiment loolu lay wax ni ñun bu ñu xoolee ni manifestation yi mun na indil gàllankoor population bi, defe naa intérêt population bi moom la ñuy jiital ci lépp. Te sànq wax naa ko ak ay seen yenn naataango, nee naa leen kilifa diine yooyu ñooñu njaboote. Donc kenn du nangu sa njaboot loru. Donc ñun bu ñu leen expliquer lee mbir mi nan la demee, te xalaat ne bu ñu defee kii yooyu, rassemblement yooyu mun na jural jafe-jafe réew mi. Vraiment je crois que ñoom ñoo ñuy jiitu ci interdiction bi.
Waaw, normalement waxtaan yi warta jafe ndax objectif yi benn la rek.
Déedéet, mënul jafe. Mënul jafe. Moo tax ñun suñu équipe SNEIPS bi ma suñu borom dënk te mu jaarale ko suñu ministre, suñu agent yi ñu ngi Porokhane depuis 2 jours, di waxtaan ak population bi, di leen sensibiliser ci jàngoro gi. Parce que jàngoro gi effectivement dugg na suñu dëkk. Certes ñun amuñu ko, cas importé la. Mais bu cas importé ñëwee itam, bu ñu deful yenn matukaay, mun na law ci biir dëkk bi.
Dëgg la.
Waaw, de telle sorte que éducation boobu ak sensibilisation bi am na solo. Waxtaan ak kilifa diine yi, wax leen, expliquer leen lan moo xew. Am na solo parce que du question Porokhane kese wala appel laye. Mais marché yaa ngi fii. Football baa ngi fii. Ay rassemblement la. Yooyu yëpp bu ñu xoolee ni vraiment rassemblement yooyu jaru ko. Gis nañu tey Italie am na match yoo xam ne reporté nañ ko. Donc ñun itam bu ñu xoolee ni lii mën na ñëw julal gàllankoor. Wax dëgg Yàlla, je crois que on est dans le sens ne vraiment nañ surseoir si.
Am na aussi lu mat a ba xel, donc donte du jar di ci sori ndax xam nga kenn du wax waxi bakkan nga fay indi koom ak économie, mais rationalisation même des moyens pour ce pays là fi ñu toll, ci loolu la ñu war a gën a ba xel que yeneen organisation yi laaj na.
Mais sëñ Assane, dëgg nga wax. Parce que épidémie fu mu dugg, mu laal économie nit ñi. Waaw, mu laal économie. Donc loolu moo tax nit ñi war a góorgóorlu épidémie bi ñu teel ko circonscrire, mu bañ ñoo faagaagal, parce que mun na laal fànn yëpp.
Dëgg la.
Muy économie, muy social, muy lépp lépp, mun na ko gàllankoor. Vraiment De loo xam ne ñu ngi ciy góorgóorlu te population bi yëpp jàpp ci.
Jërëjëf.
Et yéen itam, suñu ministre wax na ko, vous êtes les premiers acteurs, yéen a ñu gën a mën a jàppale te yéen a ngi ci. Ñu ngi leen di remercier ci sensibilisation bi, parce que il faudrait que ñun suñu bopp ñu changer comportement, de telle sorte que dinañu mën a am vraiment issue heureuse par rapport à cette maladie.
Jërëjëf, maa ngi ñëwaat ci yow di fàttali rek, souvent c'est vrai que ñëpp a mat a gërëm ba ci docteur yi, mais ku ne sa bopp nga koy defal de, ndax ñu ngi wax sànq économie, entreprise yi balaa ñoo tal liggéey wér. Professeur Khadim Mbacké, pour waxtaan ak kilifa yi wala boog kilifa yi waxtaan ak autorité politique yi, comment faudrait-il s'y prendre? Naka, ban yoon nga gis yow?
Waaw, dafa am ñaari yëf. Lenn leen mooy waxtaan ak kilifa yi, mais li ci itam mooy waxtaan ak nit ñi. Ndaxte nit ñi itam ay boroomi xel lañu, te am na yoo xam ne boo leen ko waxee du ñu sax jóg ñoom seen bopp seen kër pour ne dañuy dem ci fu ñuy dajee, fu mbooloo di daje. Moo xam muy fi ngeen tudd, moo xam muy feneen. Kon ñaari chance yooyu yëpp la ñu war a boole, maanaam communication bi la ñu war a intensifier.
Wax ak nit ñi vraiment ci moyens yi ñu am yépp, pour xamal leen ne leen jamono yi ñuy toll du jamono yi dajale dajee lay booloo, ndax nangam ak nangam mën na ciy jógee. Te loolu lépp nag, en même temps ñu ngi jokkoo ak sëriñ si aussi. Defe naa ne ñaar yooyu bu ñu ko boolee, di waxtaan ak sëriñ si, di waxtaan ak nit ñi en même temps, dana tax dana yombalal liggéeyu ñëpp, dana yombalal liggéeyu état bi, dana yombal itam liggéeyu sëriñ si. Def xam nga Sénégal moom léeg-léeg dañuy yokk sax ci diine ji loo xam ne lii da mën naa ñàkk. Maanaam boo seetee ni ñuy saware ci jóg, nga xam ne daanaka ay bis bu nekk ñu ngi jóg di dem, di dem, di dem fii wala dem faa ngir diine. Loolu sax wax dëgg Yàlla ci suñu xër la, waaye diine ji ci boppam laajuñu ko. Waaw, diine ji ci boppam am na yu bare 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 yoo xam ne fa nga dëkk boo ko fa defee te sellal ko, doy na sëkk.
Dëgg la.
Waaye nag ñun ci suñuy aada ak suñu maslaa ak suñu yitte moo tax rek daanaka boo seetee nit ñi fu ñu toll rek ñu ngi tukki. Waaw, daanaka ay bis bu nekk ñu def cant fi béréb, wala ñu def màggal fi béréb, wala ñu def leneen fi béréb loo xam ne day indi ndaje mbooloo. Kon nag fi mu ne daal état bi daal na def wàllam ba mu mat sëkk. Boole ci nag, boole ci sëriñ si ci biir, maanaam associé leen ci biir. Waaye itam associé ci ñi nga xam ne ñooy mbooloo bi ñu gën a concerné. Ci wàllu woon leen daal risque yi ba mu leer naññi, ba nga xam ne ëllëg lu leen ci fekk itam ñu xam ne ñoo ko ci dugal seen bopp. Waaye état def na waru garam.
Justement.
Sëriñ si def nañ seen waru garam.
Justement, cette responsabilité historique là laa bëggoon aussi ñu taxaw fa, ndax am réew am na fu muy toll nag, nu ci kilifa taxawee rek ëllëg it yaag sa boroom, yaag say moroom.
Waaw, xam nga am na état yu bari yu jël ay décision. Décision yi ñu jël am na ñu neexut, am na ñoo xam ne ñi seen intérêt nekku ci. Waaye état moom bu demee ba xam ne dafa war a jël décision, da koy jël nag. Ci misaal mooy mbirum umra bi par exemple. Umra bi xaalis bu dul jeex moo ci nekk. Maanaam boo demee waa Màkka, am na ñoo xam ne ci loolu la ñuy dund. Waaye buñ demee ba xam ne wér-gu-yaram waa Màkka ak wér-gu-yaram àdduna si yëpp mën naa am ay rëq-rëq ci bu fekkee dañoo bàyyi nit ñi ñuy umra ji même ak fuñ mën di jógee, bu boobaa dañuy xam ne nag li ñu leen di dàqal moo ëpp solo fuuf li ñuy dàq ñoom.
Très bien, jërëjëf Mbacke Balla, ñu ngi lay gërëm bu baax. Jeexale docteur Ousmane Gueye ci wàllu sensibilisation gi, ndax am réew aussi ni nga ko yoree mooy am culture am ak démbam, aadaam, ay jikkoom. Du yomb de, il faut ñu boole lépp, mais jiital waxtaan laata nag dogal di ñëw, parce que nag bu dogal jotee ki ko war a def moom dina ko def, xam naa.
Dina ko def, wax nga dëgg. Xam nga ñun suñu xel dafa dal parce que lu tax sëñ bi Mbacke ci kër gi la bokk. Ci kër gi la bokk. Ñoom bu ñu demee ba gis lii ba di ko wax, ñun vraiment war nañu, suñu xel war naa dal. Loolu moo tax vraiment xalaat naa ne waxtaan bi jafewul. Waxtaan bi jafewul, du am benn jafe-jafe. Bu fekkee vraiment suñu techniciens yi gis nañ ni manifestation yi mën naa ñàkk, danañ ko wax jëwrin bi, jëwrin bi dina ko yeggee ku mu ko war a yeggee. Waxtaan bi dina dem dans ce sens là. Je crois que côté boobu, sëñ Assane, waruñu moom mën a am jàqare côté boobu. Et lu jëm ci sensibilisation, comme ni nga ko waxee, ñëpp ci jàpp. Nee nga sànq suñu bopp lañ koy defaral, wax nga dëgg, seen bopp ngeen koy defaral, waaye tam nit bu defee dara, reconnaître. On a vu aujourd'hui médias yi yëpp jàpp, parce que lii intérêt national la, sursaut national la war a def, conscience citoyenne la war a appeler ñëpp jàpp ci.
Dëgg la.
Parce que du jàngoro bu ndaw. Loolu benn la. Ñaare mooy appel sérénité ak calme ci population.
Surtout oui.
Waaw, population bi nit ñi war nañoo dal. Ñi dal, parce que panique rek, bu ñu defee panique rek, dinañu jural jafe-jafe.
Dëgg la.
Waaw, nit ñi nañu dal, xam ne vraiment am nañ système de santé boo xam ne naam amuñu 100 %, mais c'est un système résilient. Système boo xam ne mun na def face à cette épidémie.
Dëgg la. D'ailleurs dal googu moo may Chine xëy na. C'est vrai que bu fekkoon da leen a fekk ak fëlëxoo day gën a métti.
Non, day gën a métti.
Dal ak yar.
Voilà, donc loolu il faut ñu am ko. Ñi am dëggal autorité sanitaire yi. Maanaam comportement yi wax ni ñi am ko, ñi jëm ko cultiver. Naam nga xam ne comportement boo xam ne ñun dañ ko waroon am sax, sans pour autant ñi wa feebar bi taxaw. Mais tey comme feebar bi taxaw, ñi fagaru, gën a sawar ci raxasu. Raxas loxo. Maa ngi dégg ne am na pénurie solution hydroalcoolique. Loolu du problème. Saabu ordinaire bi ak ndox doy na sëkk ak barke. Waaw, nga raxasu ba mu set.
Waaw, faral di raxasu ak saabu ordinaire ak ndox boo amul solution hydroalcoolique.
Mais xam naa ak pàttali rek lay doon, ndax ay kilifa xëy na ñu ngi xalaat wàllu moyens yi balaa rupture di am ci yeneen matériel yi.
Bu baax.
Ñu bàyyi ci xel bu baax.
Tey ñu ngi woon réunion CUS Fann. Directrice PNA mu nga fa woon. Dëmb tam mu ngi woon ci réunion ministère de la santé. Am nga état d'accord, validé nañu suñu budget. Dinañu renforcer stock bu ñu amoon. Lu jëm ci garab, ay masque ak yooyu yëpp. Dinañu renforcer stock bi.
Dëgg la.
Defe naa loolu ñu ngi ci. Mais sëñ Assane, nga may ma moo continuer ci mesure préventive yi. Parce que dafa am solo. Dafa am solo, mun na vraiment dimbali nit ñi, musal ñu ci feebar bi. Mouchoir à jeter. Cher na, cherul. Mais nañu am culture di ko utiliser. Sooy sëqat wala di tisoli, nga def ko ci mouchoir à jeter, dugal ko ci poubelle. Soo amul mouchoir à jeter, banque sa loxo, def li ñuy wax pli du coude. Xaw ma nan lañ koy firi ci wolof. Loolu boo ci sëqatee, gouttelettes yi du dal keneen, dina la protéger, protéger keneen ki. Defe naa loolu, comportement yooyu bu ñu ko amee, dinañ ñu arranger trop. Ñi dal nag boole ci. Dal bu baax. Ñi woo média yi aussi. Bu ñu soxlaa information, nañ ñëw ministère de la santé. Ubbi nañ fa benn salle boo xam ne salle de presse lañ ko tuddee. Information yëpp ñu nga foofu. Danañ am information. Bu ñu déggee beneen information, nañ ñu laaj. Bu ñu ko confirmer, amul problème, parce que ñun ñu wax la bonne information à la population mooy sauver population.
Justement, foofu laa bëggoon Foofu laa bëggoon jeexale.
Amuñu pour nëbb quoi que soit. Voilà.
Bu vraiment ñu baal ma, kilifa yi ma ko sañ a wax. Ñu xam ni ci tolluwaay yu mel nii, dëgg dëgg dara du ko gën ci mbir yi. C'est-à-dire bis bu safaan feeñee ci seen gestion de cette épidémie là, wala ci wàllu koppar wala dara, bu boobaa nag di ngeen am safaan lu ngeen ci wutoon.
Musiba am.
Voilà.
Fi mu ne nii moom, vraiment transparence totale la ñu ministre laaj.
Incha Allah.
Ci loolu la ñuy dox.
Incha Allah.
Bépp luy information, du ñu ci nëbb dara dara, dinañ ko wasaare, parce que loolu mooy tax nit ñi gën a mën a fagaru. Loolu mooy tax ñi mën a xeex contre jàngoro bi correctement.
Jërëjëf, yéen tamit ma seen coono, sëñ Guèye.
Jërëjëf, merci.
Jërëjëf. Docteur Ousmane Guèye moo jiite service national d'éducation et d'information pour la santé. Ñu koy jaajëfal naka noonu professeur sëñ Khadim Mbacké, islamologue ca IFAN.